Xasidatu Burd bu al Busayri. Bayti bi da see am ñeenti abyaat.
Busayri moom ba nationalité la?
Busayri da nekkul genre algérien, tunisien bi, côté yooyu la.
Waaw.
Côté yooyu la quoi. Busayri nee na: yaa akramal xalqi.
Ko bind libanais quoi. Liban.
Yaa li man aluudu bihi siwaaka inda xululil xawaadisil amami. Nee na yow yonente bi salaa sallam, yow yaa gën ci xeet wala ci lu Yàlla sàkk. Loolu amul problème, loolu am na wuute ci borom xam-xam yi. Mu ne amul kenn ku may xettaliku ku dul yow su ma nekkee ci ay tolof tolof. Mu ne amul kenn ku may xettaliku ku dul yow su ma nekkee ci ay tolof tolof. Loolu benn la. Comme loolu benn bokkaale la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xettaliku kenn du ko def lu dul ci Yàlla, muslu kenn du ko def lu dul ci Yàlla. Ñaareel bi, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam na, am na xam-xamu kumpa. Mu ne min juudika dunya wa darratiha wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami. Mbir yi mu fi wax mbiru Yàlla la. Mu ne yow sab xam-xam, maanaam xam nga ba xam la Yàlla dënk ci lawxul mahfuz, ba xam sa xalima bi la muy bind, xalima bu Yàlla waxoon bindal avant ñuy sàkk yonente bi. Nee na xalima boobu la muy bind ak la mu bindagul yépp, moo yonente salaa salaam moom xam na ko. Dégg nga wax ji? Tey si ñaar yi la ñu yem, ñaar yépp nekk lu wuuteeg waxu Yàlla ak waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee di njëkk bi, yonente bi salaa sallam du xettaliku kaay ba ñuy xettaliku ci moom. Yonente salaa sallam mënul dimbali kenn. Maanaam bu nekkee si jafe-jafe, dafa bokk ci ñu faatu. Yàlla ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aahum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruuna bi shirkikum. In tad'uuhum laa yasma'u du'aakum. Boo leen wooyee du ñu dégg woo bi nga leen woo. Te moom nee na yaa man aluuzu, yow laay xettali ko, yow laay woo. Yàlla moom duñu leen dégg ñiy faatu. Yonent salaa faatu na, boo ko wooyee du la dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Lu dul nga julli ci moom. Nee na boo jullee ci moom, Yàlla delloo ko ruuwam. Exception boobu la, nga julli ci moom. Nee na jamono bi ngay julli ci moom la ko Yàlla di delloo ruuwam. Mais saxul fenn ni boo ko ñaanee rek moom day dégg, déedéet. Moo tax bu ne boo jullee ci moom, mu ne raddallaahu, gis nga foofu Yàlla da koy delloo. Comme ça veut dire que ruuba newu fa woon, ça veut dire que ruuba newu fa woon, mais bañ ko ba ñu jullee ci moom la ko Yàlla di dugal. Comme ça veut dire que à part loolu ruubam newul ci moom. Dafa ne raddallahu ilayya wa ruuxi, boo jullee ci man Yàlla dafa may delloo sama ruu. Moo ne ñu ne comme ruuba newu fa woon. Kon Ibnu Xajar waxee mu ne comme ruuba newu fa woon, buñ jullee lay dellu ci moom. Ku ruu newul ci moom, naka la lay tontoo? Te ruu mooy tax nit ki fonctionner. Ruu bu amul, nit du wax, du dégg, du gis. Dafa mel ni batterie ak portable. Portable bi lépp a ngi ci, mais bu amul batterie du tàkk. Doo mën a utiliser WhatsApp, doo mën a utiliser YouTube, doo mën a utiliser dara. Loolu shirk akbar, shirk akbar moom la ñuy jàng ci jamono jii. Nit ñi moom la ñuy jàng, jàppee ko jaamu Yàlla. Maanaam lii la nit ñi di jàng fan yi, jàppee ko ab jaamu Yàlla bu rëy. La hawla wala quwwata. Ab bokkaale xettali ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jël yonente bi teg ko place Yàlla, ne ko xam nga la nekk ci kumpa, xam nga la nekk lawxul mahfuz. Te Yàlla wax ci Alquran ne man xaw ma, wala alamul xayb, man xaw ma kumpa, xaw ma luy ñëw suba. Comme lii la gaa yi di jàng, lii la gaa yi di jaamoo Yàlla. Tijaan yi fan yii lii la ñuy jaamoo Yàlla. Xam nga xam nañ ko wala xamuñu ko, wala dañ ko réeree, wala wala wala.
Allahu alam. Loolu rek la ñu soxla, ay dalil. Ku ñu si mën a indil ay dalil. Naam, ñaari baytu yooyu tey.
Balaa ngay jàll ci laaj leen ñoom ay dalil. Busayri séeréer la woon wala naar?
Naar la de, xonk cuy.
Ah, kon du wahabi ñooy topp naar quoi.
Naar bu xonk cuy.
Ah, naar la.
Salaamaaleykum.
Ah, kon baax na, ay ci continuer.
Waaleykum salaam.